Asalaamualeykum mbokki jullit yi. Ginnaaw bi ñu bokkee musu ci seytaane, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli di sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru koor wi. Waaye tey jii ñu ngi fii toog ci Gueule Tapée, ci immeuble Diez, ci kër sunu wayjur El Hadji Ahmed Cissé Ndiéguène. Te su ngeen déggee El Hadji Ahmed Cissé Ndiéguène, ñu ñëw toog fii ci weeru koor, am na foo xam ne fa la xel yi di dem, am na foo xam ne fa la xel yi di daj, muy guddib laylatul xadri. Ñu toog ak kenn ci njabootam, ngeen miin ko, di Sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiéguène. Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ci jaar di ko nuyu, di ziar góor gi, di ko jox wàccuwaayam. Seydi Lamine, ñu ngi fii tey ci góor gi, sa kër wayjur El Hadji Ahmed Cissé Ndiéguène. Ndakaaru ñëpp miin ko ci Gueule Tapée, miin ko ci immeuble Diez. Ñu gis bu koor jotee rek xel yëpp dem ci góor gi. Lu tax?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyiduna Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Yàlla ci daje bi ak weer wu màgg wii, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal taxawaayam. Ni nga ko waxee léegi rek, bu ñu nee Gueule Tapée, ne weeru koor, ne sëriñ Ahmad Cissé Ndiéguène, xel yi day dem ci laylatul qadr, guddi gi nga xamante ni mooy guddi gi gën ci guddi yi, nga xam ni Yàllaa ko wàcce, jox ko yonent Yàlla Muhammad, jagleel ko xeetam, mu bokk ci xeeti bénéfice yi Yàlla defal yonent bi di ay jagle, nga xam ni dañ ne xayrun min alfi shahrin, nga xam ni guddi la goo xam ni waxuma dayoom ni mu toll, waaye junni weer, junni weer buñ ko dajalee di ko góorgóorlu, di ko jaamu Yàlla, di ca saraxe, di ca def lu baax, benn laylatul qadr bu nangu moo ëpp doole junni weer yooyu. Kon jagle googu nga xam ni moom la Yàlla jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène jël bis bu màgg boobu, di guddi gu màgg googu, bokk ko ak ñi ko Yàlla booleel, muy waa Gueule Tapée fii ci Ndakaaru, ci immeuble Diez, di ko def muy guddi laylatul qadr. Fa tabaarakallaahu, oustaz Bàcc, loolu mooy sababu bis bi, fa tabaarakallah.
Cosaanu bis bi, kañ la ko tàmbali ak lu tax mu taamu bis bi?
Fa tabaarakallaahu, bis bi ci dund sunu maam Alaaji Ahmad Ndiéguène la ko tàmbali, 95, 96, nga xam ni sunu maam Alaaji Ahmad Ndiéguène dafa am njaboot gu mu am fii ci Dakar, mais mu am ñeewant ci ñoom, ndax bu gàmmu jotee ñu dem, bu korite jotee ñu dem Thiès, bu tabaski jotee ñu dem Thiès, bu leeltu xadr jotee ñu dem Thiès. Mu daan ne ah, lii kat fa tabaarakallaahu diis na ci njaboot gi, diis na ci taalibe yi, te sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène maa ko yebal Ndakaaru, kon nag dama koy jox ndigal mu ñëw woote bis bi nga xam ni mooy bisuk laylatul qadr. Waaye bu ñu fàtte lu jiitu, suñu mag yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokk lépp, muy waa daayira bi, waa Zakirin, suñu mag yooyu, ñoom Alaaji Xalifa Badiane, Alaaji Boubacar Fall, ñoom Demba Diop, Ousseynou Badiane, Assane Diouf ak sëriñ As Ndiéguène di taawu sëriñ bi, ñoom sëriñ Gay, ñooñu ñoo jiite woon bis bi, dem ci Maam Alaaji Ahmad Ndiéguène, waxtaan ci ak moom. Ndax bi ñu ñëwee ci sëriñ bi wax ko ba noppi, sëñ bi def na leen: ñun man kat awma lu ma ciy dogal, ndax dañ ma fee teg, bàyyi leen ma dellu ca góor ga ñaan ko ndigal. Bi mu demee Thiès fekk fa Alaaji Ahmad Ndiéguène, mu jox ko ndigal, jox ko ci nag ay tegtal ci bis bi, ne ko bis bii incha allahu taala bu ngeen ko wootee, képp ku ci sonn Yàlla dina faj sa aajo. Moom Alaaji Ahmad Ndiéguène moo ko wax. Daan na wax itam ni bu ngeen fa demee na ngeen wax Yàlla, wax yonent bi, wax alxuraan. Daan na wax itam bu kenn ñëwul, yéen kese bu ngeen génnee, Yàlla dina ko baaxal. Daan na wax ni teg naa ci loxoom. Daan na wax ba wax sëriñ bi ne ko ñaanal naa la Yàlla, at mu jot kii defar bis bi du bokk ak déwén ki koy defar. Waaw, at mu jot sama yaay yaa ngi nii, Adja Fat Diaw, sama bàjjen Maam Maram ñoo ngi nii, ñoom Adja Ndey Booy, Adja yaa war a Njaay ñu ngi nii toog, ñoom ñoo yor yëfi. Xam nañ ni at mu jot ñu gis ci lu bees loo xam ne mosuñu ko woon a gis. Kon waxu nitu Yàlla ba dikk na, mooy Cheikh Al Hadj Man Ndiéguène. Waxoon na ko itam ni ko bis bii na nga xam ni at mu jot warlul naa la ci, at mu jot mooy dàq at mi ci des. Warlul woon na ko ci itam lu fi waay ñaan Yàlla faj sa aajo. Benn góor, benn nitu Yàlla mës na ñëw fii, fekk ñuy jàng kaamil bi ci bëccëgu Laylatul Qadr, sëriñ bi toog. Mu nuyu sëñ bi Ahmed Cissé Ndiéguène, ne ko man kat damaa ñëwoon ziyaar si la, waaye di la xamal ni bu Seyduna Muhammad ñëwee ci guddi gi bul ma fàtte. Ne ko sama wàll laa jël si. Daa di ñëw ziyaaranteeg sëriñ bi, kilifa gu mag la, kilifa gu baax, ziyaaranteeg sëriñ bi, ñaanalanteeg moom, yëkkati teraangaam ne maa ko barkeeloo ci bis bi. Sëñ bi yëkkatiwaat teraanga di ko jox, mu ne ko du ma fi jëlee dara, waaye damaa ñëw participer ci lii nga xam ne yonent bee ma ko yëgal. Am na beneen mbokk moo xam ni mook sëriñ bi ay wóllëre lañu. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Ci magu Ndakaaru yii la bokk. Dafa mës a ñëw fii ne sëriñ bi: ah man dey damaa ñëwoon di la laaj yow lan ngay organiser fii. Mu ne ko: ah man de Laylatul Qadr bi laa fi organiser. Mu ne ko damaa gént Cheikhuna Tidiane jox ma ndigal ne ma nañ daje ca Laylatul Qadr, ca xew-xewu sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène ba ca Gueule Tapée. Nee na looloo tax mu ñëw keroog. Suñu baay Alxaaji Baamaar, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, di nit ku baax, di jaamu ko Yàlla, di wóllëre sëriñ bi. Keroog bi mu koy nettali ñun fi la ñu fekk, ci fauteuil bii la toog, sëriñ bi toog ci fauteuil bii. Bi mu koy nettali ba ci digg bi, ndeysaan, dafa xaalu daanu ndax jeex gu mu jeexoon ci Cheikhuna Tidiane. Kon ñun am nañ yaqin bu wér ni bis bii bi ñu ko sosee ba tey, am na bis benn mbokk ñëw ci tànt bi di ci jéem a dugal lu ci bokkul. Sëriñ bi da koo dagg ci saa si, jël micro bi ne ko: 30 at maa ngi ci gox bi, kenn mësumaa xam ci caaxaan. Lii bu doonul Yàlla ma tas ko yéeg dugg sama kër, ndax man mësumaa woote, mësumaa woote, woowuma kenn. Yàllaa woo nit ñi ñuy bokk di màggal guddi gi yonent bi, maam ci ndigal nitu Yàlla ba Cheikh Al Hadj Man Ndiéguène. Waaye fa tabaarakallaahu, boobu ba tey ku ñëw ci tànt bi, ku ñëw ci bis bi, di nga xam ni lii yonent bee ko moom. Ndax bari na lu ñuy wooteel lislaam, wooteel ko yonent bi, ba nit ñi ñëw ñu dévier leen, wan leen leneen. Waaye jàmbaar jii di sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène, di sunu sëriñ, ñu am yaakaar lool ci moom. Góorgóorlu na ba bis bi lépp loo xam ne lu koy ñàkk la ba mu doon bisu bi Yàlla kese, ca lool rek lay de. Amu ci neex deret, amu ci naqari deret, amu ci mbokk, amu ci jàmbur, amu ci ku mën a doon. Boo ñëwee, boo daree wuuteeg li am ci bis bi, mu dagg loola. Ne bis bi daal Yàllaa ko tax a jóg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anniversaire u alquran ak waxtaane xam-xam. Kon fa tabaarakallaahu, loolu mooy sababu bis bi. Maam Alaaji jox ko ci ndigal nag, mu ñëw tàmbale ko ci biir kër gi. Ñu defee ko ci biir kër gi, fii fees del. At ma ca topp ñu wàcc ci parking bi. Bi ñu demee ci parking bi tàmbali ko fa, mu fees del, kenn xajatu fa. Ñu génn ci parking bi ñëw ci tali bi, tàmbali ñaari baas ba fi mu toll nii bopp koñ bi ba bopp koñ daj dañ koy bâche. Dëkk bi yépp def ko seen xew-xew. Waaye fa tabaarakallaahu, sëriñ bi lépp lu mu doon def ci mbaax ci bis bii, tey dëkkandoo yi ak am di jàmm yi wan nañ ko ni bis bi yow moomoo ko, waaye ñun ñoo ko moom. Seen kër yépp dañu koy bâche, def fa ay xéewal, togg ay ñam, defar ay ndogu, woo seeni xarit, woo seeni gan. Su guddi jotee ñu sol seeni mbubu, jiitu sax njabootu sëriñ bi ci tànt ba, ngir xam ni tànt bi ku fi ñëw di nga fa yëg Yàlla, di nga fa yëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon mu mel ni kon ndigalu waajuram la ci am di ko doxal ba tey. Bi ko waajur bi jox ndigal li, dafa mel ni kon loolu la yëgoon. Góor gi tamit nangoo tënku ci ndigal. Lan moo indi loolu?
Fa tabaarakallaahu, sëriñ bi Yàlla dafa mës a dogal Cheikh Al Hadj Man Ndiéguène bi sëñ Ahmad Cissé jàngee ba ñibbisi jóge Tunisie ba def ay taxawaayam ci diine yu baree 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 bari, sëriñ bi ci boppam, Maam Alaaji Ahmad Ndiéguène moo ko jël jox ko kàddu boppam. Kilifa diine gu mu doon, buuru Màkka, buuru Medina, jàngkatu alquran yu mag yooyu, kilifa yu mag yooyu, kilifa diine yi, ku fi ñëw rek mu ne sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène damaa bëgg nga jotalal ma ko ay kàddu. Loola di dem ba mu jël ko def ko porte parole am, muy wax ci turu kër Alaaji Ahmad Baro. Loola nag mu ko joxoon ndigal mu di ko doxal.
Jamono di dox ba mu yebal ko Ndakaaru, ndax wax naa ko bërki démb, Ndakaaru boo yoree sag njaboot, ña nga gën a am yaakaar ngay yebal Ndakaaru, ndax lëj gu Ndakaaru lëj. Mu natt sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène, xool ko ci maandu gi, xool ko ci xam-xam, xool ko ci dëddu àdduna, xool ko ci tasawuf, xool ko ci jeex ci Yàlla, xool ko ci téye boppam ak sàmm. Mu jël ko yebal ko Ndakaaru, ne ko demal nga toog fa. Jël ay baayam nag wërale ko ak moom, suñu baay Alxaaji Ibrahima Diop, nga xam ne rak wala jax man Njegéen la woon, seen ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay. Mu jël sama bàjjen maam Aram dénk ko, sama baay Alaaji Ousseynou Diouf, sama baay Cheikh Tidiane Diouf ak sunu baay yooyu yëpp nga xam ni ñoom ñoo waroon Ndakaaru fii, nekk ay magu kër gi. Ñoom ñëpp maam Alaaji jël sëñ Ahmad yebal ko, ne ko ñee say baay lañu, waaye boo demee doonal seen tànk, doonal seen làmmiñ, doonal seen taxawaay. Waaye mag ñooñu ci seen mbaax ñoom ñoo daje jël sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène samp ko, mu doon kuutlaayu Alaaji Ahmad Ndiéguène fii ci Ndakaaru. Moo tax sëriñ bi cër bu ko Yàlla jox rek, joxin bu démocratique la ko Yàlla jox. Maanaam li ko Alaaji Ahmad Ndiéguène yebal Ndakaaru, dina ko boo ñëwee toppal say baay, waaye baay yi ñoo daje ne ko ñun ñoo la jiital, teg la sunu kanam, yëkkati seeni kurus jox ko, seeni njaboot wëlbatiku ànd ak sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi lu mu man ci Ndakaaru fekk nag wë baayam yooyu ak kilifaam yooyu ak jigéenam yooyu ñoo ko ci jàppale. Sëriñ bi di ko doxal. Suñu bàjjen Xadi Njegéen fa tabaarakallaahu am ci taxawaay. Suñu bàjjen Fatma Njegéen, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, am ci ab taxawaay. Suñu bàjjen Nabu Sàll am ci taxawaay. Suñu bàjjen Ndey Faatu Njegéen am ci taxawaay. Waaye suñu bàjjen Maam Aram nag mooy daj dëpp gi, ndax moo dëkk ak ñun fii ci Gueule Tapée. Fa tabaarakallaahu moom taxawaay bu ràññeeku bu mu ànd ak sunu yaay Adja Ayda Jéen, Adja Fat Jaw, fa tabaarakallaahu ñoom suñu yaay Adja Ndey Boy ak ñoom tànn Awa Fara ñi jiitu ji, fa taba Adja Wara Njaay, ñoom ñëpp def benn dànk ànd ci ginnaaw sëriñ bi, téye bis bi, téye yin woo xamante ni même sëriñ bi bu fi nekkul sax, mu tukki wala mu dem feneen, kenn ku ci nekk ci njaboot gi xam nga ni sunu wayjur yi mën nañoo taxaw bis bi, ndax xam nañ fañ ko daan jaarale, xam nañ lam daan doon, xam nañ la nga xamante ni moom la ci Yàlla digle, waaye moom la ci sunu maam ju tedd ji ala.
Léegi bis bi tolluwaay bi mu am ci Ndakaaru, nga xam ne bu njëkk ba Gueule Tapée rek la yemoon, waaye léegi dem na ba Ndakaaru ak Sénégal yëpp, foo wax rek ñu ne la guddi Laylatul Xadri Alaaji Ahmad Cissé Ndiéguène. Loolu ndigal li la wala ñaan gi la?
Waaw, ñaar yëpp ci ne, ndax al iznu la yadurru, ndigal lor amu ca, rawatina ki war a joxe ndigal, bu ko joxee jox ko kim ko war a jox mu jëfe ko. Waaye nag dugal na ca mbootam nag, ñaanam la ca dugal. Sunu maam Alaaji Ahmad Njegéen, at mi ñu njëkkee def Laylatul Qadr bi, suñu mag Alaaji Xalifa Badiane dafa jël benn caméra filmer jataay bi ak waxtaan wi, yóbbu ko tegal ko sunu maam Alaaji Ahmad Njegéen. Keroog sama maam bi mu ko seetaanee, ay rangooñam dañoo génn, xolam sedd, mu kontaan lool. Mu ne ah, dëkk bi de dañuy doy waar, waaye sama njaboot gii ma gis fii ñu teg seen tànk, buñ ko teggiwul ndamub lislaam day gën a jëm kanam. Ne ko boo demee neel sa ndijaay kontaan naa ci moom, gërëm naa ko, sant naa ko, ñaanal naa ko, te la ma ko waxoon yépp noonu la ko defee. Ndax bis ba keroog ni mu tasawufee ak ni mu dunde ak ni mu doxe ak ni mu yàllawee. Keroog at moomu sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène moo toog di waxtaan, moo def waxtaanu guddi gi, moo waxtaane tawxiid, waxtaane yunt Yàlla Muhammad ba nit ñi di daanu. Mu def ko nag, sëriñ bi ñaanal ko Yàlla, ñaan nga nag topp Ndakaaru ba bis dem nañ ministère de l'Intérieur, ñu ne ñetti Laylatul Qadr yi gën a mag ci Sénégal, DMTA buy joxe matériel bokk na ci bu Soxna May Mbàkke bu Touba, ak benn bu mag buy am Jurbel, ak bii nga xamante ni mooy am Gueule Tapée, muy bu sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène. Moo tax ñoom bu ñu ñëwaan seen matériel, ñetti xaaj lañ koy jox, kenn ku ne ñu jox la benn. Kon jagle bi nga xam ni Yàlla jagleel na sëñ Ahmad Cissé Ndiéguène ci guddig Laylatul Qadr, Yàlla subhaanahu wa taala moo ko def. Démb rek bi ñuy waxtaan, bi ñu dogee ba noppi ci waxtaan rek bu ñuy waxtaan, muy nettali magam yi, doomu baayam yi, kenn ku ne ban moo nekkoon sa saar bi ñu nekkee ñoom tuut tànk, ku daan jiite daanaka kenn ku ne sa saar boo xam ne da nga koy jàng, ndax ñun ñëpp ku ne am nga sa saar boo xam ni boo déparé rek ci moom nga jëm, ndax moom nga gën a jublu. Moom nee na saaram bi mu nekkee ndaw, inna anzalnaahu fi Laylatul Qadr la woon.
Mu di ko def, di ko def, di ko def ba Yàlla yebal ko mu génn dem bitim réew, jàng si, samp kër, dëkk Ndakaaru. Baayam woo ko, jox ko ndigal ci bis bi mu tombeek saaram ba mu daan jàng. Kon kañ bis bi am na mbóot. Waaye moom mi Yàlla cërale bis bi it am na lu ko ci Yàlla defal. Maa ngi koy waxtaan bërki démb, am na benn soxna boo xam ni dafay wax ni man day dëgg-dëgg at mu jot su ma ñëwee ba ci tànt bi, su ma gisee sëriñ bi rek damay bëgg a ñibbi, ndax damay gis ci moom loo xam ni day fees dell ci sama xol te Yàlla kese lay doon. Te loolu ñun ñi nekk ak moom ñëpp xam nañ ko ci moom. Da ngay ànd ak moom ba bis bi jot, bu toogee dootoo ko xàmmee, ndax xam ni kii kat bis bi am na lu muy def ci moom. Kon Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, guddal fanam te bàyyi ko sunu kanam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi fi ñuy jeexalee di la ko laaj rek, suñ la doon laaj maam Ahmad Ndiéguène moom mooy kan?
Ah, loolu day dina jafe.
Ci lu gàtt rek, ci lu gàtt rek.
Waaw, dama naan la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko yonent bi, mu ne ki gën ci yéen, mu ne mooy ki nga xam ni man taala umruhu wa xasanu amaluhu, mooy ki dund lu yàgg waaye li mu dund yëpp da koo rafetal. Dama naan la mooy góor goo xam ni dund na 107 at, waaye 107 at yëpp da koo rafetal. Daan na wax ca Thiès ne man Alxaaji Ahmad Ndiéguène, bi ma xàmmee sama loxo ndeyjoor ak sama loxo càmmooñ ba fii ma toll ci 100 at ak lu teg, musuma am fàttaliku fu ma mooyee Yàlla, musuma fàttaliku fu ma toogee ci lalu jigéen bu ma lewut. Kon kooku mën nañoo gëm ni nitu Yàlla piir la.
Dégg naa sëriñ Abdoul Aziz Al Amin di wax ne doxul ndawam.
Ah, sëñ Abdou, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, sunu kilifa gu baax googu. Wax na ko ci cassette, ci enregistrement yi, mu ne ñetti mag yi jaarul ci ndaw. Mu ne sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko daan waxal boppam. Mu ne Alaaji Amad Lamine Diène ca Ndakaaru jaarul ci ndaw, dafa judd rek baax doon mag. Mu ne Alaaji Ahmad Njegéen ca Thiès, sama rakk ja, jaarul ci ndaw, dafa judd rek baax. Ba ko ñetteel mooy man Babacar Sy. Sëñ Abdou di ko nettali fa tabaarakallaahu, mu ngi ci internet bi. Te tabaarakallaahu loolu day firndeel ni rek li may wax bis bu nekk, nit bu ñu nee ndax baax na, na fekk mbokk yi wax ko, waaye nit bu ñu nee ndax am na cër, na fekk borom cër yi wax ko. Waaye sëñ Babacar, ku mu seedeel sag wilaaya mat na, ndax mooy moom ci wilaaya ci moom la yam. Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh, ku mu seedeel sa wilaaya, wilaaya foofa la mën a yem. Sëriñ Saaliw Mbàkke mu baax mii nga xam ni dafa nekkoon got, lu xew mu yeble, ñu jógee délégation ñëw ci kër Alaaji Man Njegéen, muy sàkku ci moom ñaan, di jëflanteeg moom. Ndax nee na kat Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu, maa ngi ko déggee ci làmmiñu xalifa bi sëñ Muniru, mu ne dañoo demoon Touba di nuyu Sëriñ Saaliw Mbàkke, sunu maam jooju, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Mu ne ko ah, mu ne nuyu ko, mu ne ko Njegéen, mu ne ko ah Njegéen, wax jee bari de, waaye man daal dégg naa ci làmmiñu samay kilifa ñu ne sama baay Cheikhul Khadim bi mu nekkee ci géej gi, ñetti mag yu néew yu ko fa daan fekk, sa maam Alxaaji Ahmad Baro Njegéen ci la bokk. Kon kooka war na noo mën a gëm ni ñun kat lii nu Yàlla defal wiraasa la. Kon nag Yàlla na Yàlla mottali yépp te Yàlla taas ñu ci barkeem, ndax nitu Yàlla boobu mooy koo xamante ni li mu dund yépp ci rafetal la ko dund. Rafetal nag dafa tënk lépp. Waaw, dafa tënk lépp. Am na xadis bu yonent sallallahu alayhi wasallam naan yarda lakum salaasan, bokk na ca mu ne antu naasixu, nit ki na nga góorgóorlu ba sa lépp na nga koy rafetal. Mu ne képp kuy rafetal say mbir, nee na Yàlla daf lay gërëm, te ngërëmal Yàlla nag xajul ci jaam, ndax wa ridwanullahi akbaru, as ngërëmal Yàlla xajul ci àddina, xajul ci nit, xajul ci yonent, xajul ci kenn. Kon ki Yàlla ne gërëm naa ko ndax day rafetal, kooko doon na ci ñi nga xamante ni mooy ñi Yàlla baaxal. Fa tabaarakallaahu, loolu la ñu mën a wax ci tënk rek ci sunu maam Alxaaji Mouhamad Ndiéguène.
Mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Seydi Mouhamadul Amin Ndiéguène li mu wax ci fi guddi gi jóge, di ndigal loo xam ne dafa jóge ci nitu Yàlla, wàcc tamit ci nitu Yàlla. Ndax kat Góor gi Amat Cissé, ginnaaw waajur yi mu amit, moom fii ci Gueule Tapée, fii ci immeuble Diez, fii ci Ndakaaru, wootewul benn guddi, wootewul benn bëccëg, wootewul dara.
Tekkam gi ak jàppa ñàmburam gi, soo ko buggee gis ci tant Laylatul Xadri rek a jot. Te loolu nag, jagle gi mu ci am mooy ndigal la xam ne jëlee na ko nag fa tabarakallahu ci waajuram. Te waajuram nag, fan lay jëlee ndigal? Fa nga xam ne fa la mag ñu baax ñi doon ko fa jëlee. Dégg ngeen li mu wax ci maamam ju tedd jooju nga xam ne dund na 107 ans te yóbbuwul sax boru koor. Fa tabarakallahu, di nitu Yàlla piir, nga xam ne mag ñooñu ñoo ko seedeel loola. Ni mu ko waxee, Serigne Abdoul Aziz Al Amin toog na fii ci buntu kër maam Ahmad Lamine Diène ci gàmmu, ne leen mag ñi doxul seen ndaw, moom ca la bokk. Kon nag, ci gàttal, guddi gi ngeen bàyyi ko xel, yéen waa Gueule Tapée, yéen waa Ndakaaru, yéen waa Immeuble Diez, taxawaay bu rafet bi ngeen ci am yépp mooy li nga xam ne Yàlla sédd na leen ko, nitu Yàlla boo xam ne dafa ñëw dëkk ak yéen ci seen biir. Te ren, incha Allahu taala, buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, muy nekk jeudi 28 avril, di 28e édition. Kon nag da ngeen ko bàyyi xel te ngeen xam ne nag góor gi Ahmad Cissé, cër boobu Yàlla séddi ko, mu ñëw bëgg ko bokk ak ñun. Kon lépp lu ci nit am wala nit mën ko ci, loo ci def rek, Yàlla dina ci defal lu sa kawe sa njort, ndax nitu Yàllaa ko jox ndigal, te nitu Yàlla bu la joxee ndigal doo wéet, ndax Yàlla lay mat wéttal te Yàlla lay kattanal ba ku ci teg loxoom rek, Yàlla defal ko ci sutura. Jërëjëf Seydi Mouhamadul Amin Ndiéguène, ñu ngi kontaan ci jotaay bi, di ñaanalaat góor gi ak xalifa bi Serigne Muniru ak njabootam gi yëpp, Yàlla dëgëral leen, Yàlla yokk leen wér, yokk leen sutura, yóbbu ñu ci bis bi ak jàmm. Ñu bàyyiwaat ko xel, jeudi le 28 avril, incha Allahu taala, fii ci buntu kër gi lay doon. Ngeen miin ko loolu ci immeuble Diez, nga xam ne mooy Laylatul Xadri googu. Gueule Tapée ak Ndakaaru, Sénégal yëpp miin nañu guddi gi ngir Yàlla ak cër bi ko Yàlla cërale sunu maam ju tedd ji, sunu baay bu tedd bi, Alhaaji Ahmad Cissé Ndiéguène. Kon ñu ngi koy ñaanal dëgëral ko. Seydi Lamine, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la yiw. Kon nag mbokk yi doon topp seen internet DK TV People, wa sallallahu ala rasul wa ala ali rasul, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.